وصل للحق من الحق المبين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak SV3S sopp Wakana sant Serigne Saliou. Tey nag ñu dikkaloon leen fii nga xam ne si ne mooy Touba Madiana. Touba Madiana nag, buñ ko waxee, muy waañ wu rëy woo xam ne si ne dafa bokk ci waañ yi nga xam ne si ne saa su ne bisu xasida yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy woote fii ci Madiana, mbooloo mi àndandoo mobilisé wu, takkatoo, boole seen doole ak seen xalaat, seen yéene lépp di benn. Yéene ji nag mooy lépp parce que yéene mbirum sëriñ bi lépp jàkk. Mbooloo mi nag àndoon takku, yoroon waañ wu rëy woo xam ne si ne dafa bokk ci waañ yi nga xam ne si ne moom la Hizbut Tarqiyyah lëkkalool, muy waa kër Sëriñ Amsatu Mbàkke, muy daare Jaalibatul Maraaxib. Bu ñu nee daare Jaalibatul Maraaxib nag, mbooloo mu bare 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 moo ngi ci biir. Bokk na ci mbooloo moom nga xam ne si ne moo ngi ci biir, muy Miftaaxu Saada ak Tazawudu Subaan ak kuréel gi nga xam ne si ne daaira Tazawudu Sixaar la bu Sëriñ Amsatu Mbàkke, ak jeneen daara yi joo xam ne daara Jaalibatul Maraaxib la. Fii nag ci koñ bi di Madiana, première garage, mbooloo mi nga xam ne si ne ñi ngi ci koñ bi ñëpp rek génn nañ. Soxna yi nga xam ne si ne ñi ngi yor seeni mbootaay génn nañ, àndandoo li nga xam ne si ne mooy liggéey bi. Ngeen gis liggéey bu takk bi, mbooloo maa ngi noonu nekk ci wàllum xolli soble yeeg yu ni demee yi nga xam ne si ne mooy jagal mbir mi rek ci lañ nekk. Ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci wàllu café gi ñoo ngi noonu, macha Allah, liggéey ko liggéey bu sell. Waañ bi nag doon waañ wu yaatu woo xam ne si ne mi ngi fii ci Touba Madiana. Képp koo xam ne si ne gis nga liggéey bi, da nga xam ne liggéey bi liggéey bu nosu la boo xam ne si ne yéen dañoo jël seen doole yëpp rek teg ko fenn, jël kenn teg ci seen kanam, topp ci seen gannaaw. Moo waral nag mbir mi jag lool. Ngeen gis ñi nga xam ne seen ñoo nekkoon ci wàllum sandwich yi noonu, ñooy defar sandwich yi. Sandwich yi nag mi ngi tolloon ci 610 sandwich. Bu dee ci wàllu togg yi, mbana yi ñi ngi defaroon li nga xam ne si ne mooy 31 mbana, ay tufe ak ay ceeb, ay yi nga xam ne si ne ak yemi àndal. Ngeen gis mbooloo mi, macha Allah, ñi nga xam ne si ne ñoo doon defar wàllum sandwich bi noonu tolloon ci 610, maanaam ñu liggéey ko liggéey bu sell, liggéey bu murite boo xam ne si ne liñ ci jublu woon yëpp rek mooy képp koo xam ne fekk nañ la nga toog di durus, duñ la yàqal ngay wëlbati koog nu mu tudd dégg yi ci des. Nga gis liggéey bu xereñ boobu nga xam ne liggéey nañ ko, mbooloo mi it takkutoo, àndandoo doon benn. Ngay gis nga mbooloo maa ngi noonu fas yéene yóbbu li nga xam ne si ne mooy liggéey bi. Bi ñu defaree seeni 70 bay pare la ñu dajaloo ñoom ñëpp, génn yóbbu ko ca fa nga xam ne si ne fa la ñuy waajee ngir dem ca liggéey ba.
بقاء عاصمي من السماد علمني بقولي إلي البيت رافعا بي.
Kii ba tey yéen a ngi ànd ak SW3S sopp Wakana sant Serigne Saliou. Ngeen gis comme niñ leen ko waxee woon léegi ci liggéey bu sell boobu nga xam ne si ne mbooloo maa ngi ci. Yéen a ngi gis mbooloo mi noonu, macha Allah, tàggatoo ñoom ñëpp rek, liggéey bi lépp rek ñu sellal ko ñoom ñëpp, macha Allah, maase ci liggéey bi fii nag ci Touba Madiana. Ngeen gis jëwriñ yi nga xam ne si ne ñooy taxawu liggéey bi, jëwriñ Modou Fall Samb, sëñ Modou Diop, ñi nga xam ne si ne ñooy kilifa yi nga xam ne si ne ñooy taxawu waañ wi. Ngeen gis, macha Allah, bi ñu paree ci seeni mbana ba di ko waaja yóbbu ca liggéey ba. Bi nga xamee ne si ne murid yi pare nañu, ñoom ñëpp daje nañu maase jàpp li nga xam ne si ne mooy mbana yi. Yéen ngi gis, macha Allah, ñu nekkoon ci wàllu waañ wi noonu ba léegi. Waaye nag murid yi bi ñu paree, ñoom ñëpp dañoo mobilisé wu, jël seen oto, jël seeni li nga xam ne si ne mooy mbana yi rek, yégal ko ci oto yi noonu. Waaye noonu bi ngeen gisee bi ñu toggee seen xewal ba pare lañ ko yeb ci seen oto, parce que yéen nag jubali fële ca jumaa ja fa nga xam ne si ne moom la ñu féete, muyu buntu kër Sëñ Fallou, ci mbaasu mbaar mi nga xam ne si ne mooy baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk foofu. Ñoom site boobu la ñu yore woon, fas yéene dem nag, fas yéene ko séddale séddalin boo xam ne si ne bu jaar yoon la, comme nañ ko defe woon daaw, ñëpp di ko rafetlu. Fas nañu yéene ànd ak yéen mbooleem lu fi xewee. Yéen a ngi ci SW3S sopp Wakana sant Serigne Saliou, fii lay xewee Touba Madiana.
أرسل خير العالمين الأحد، نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد مع شكر يخلد، دوام ملك نافع ينفرد، لا خطاب حامدا وينجد.
Macha Allah, mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, bi ñu agsee fi nga xam ne si ne mooy ci jumaa ji ci kër Sëñ Fallou, fi nga xam ne si ne fi lañ doon denalee xewal yi nga xam ne si ne indi nañ ko. Gis ngeen ko ci jumaa ji noonu, mbooloo mi takkatoo comme nañ ko defaree ba mu yemb rek. Murid yi maase ñëw dënale ko dënale bu jaar yoon, macha Allah, mu kawe njort lool. Murid yëpp seen xol sedd lool ci li nga xam ne si ne mooy bis mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké woote na ko. Waaye nag ñi ngi ñaan lépp loo xam ne si ne baytu xasida wuñ fi jàng wala alxuraan duñ fi jàng, ñi ngi ñaan Yàlla sama borom bi nangul ko te làqal ñu ko foo xam ne yàq du fa egg, fay ga nag mu commencé ñu ko fii ci àdduna. Macha Allah, gannaaw ba ñu dënalee yi nga xam ne si ne xewal liñ indi woon fii ngir terale ko gani Cheikhul Khadim yi, ngir terale ko ñi nga xam ne si ne ñoo doon jàng alxuraan ak xasida di jaamu Yàlla fii ci jumaa ji, ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote woon na ko, maase nañu mobilisé wu nag pare jëm fële nga xam ne si ne mooy Touba Madiana, ngir rek xam ne seen liggéey àgg na. Di ñaan Yàlla sama borom bi, Yàlla nañu ko Yàlla nangul boole ma lu fi waay ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangul. Ngeen gis, macha Allah, mbooloo mu takk moomu noonu ci jumaa ji, nga xam ne wax nañ ne yoon wi kat waneet na dooleem, macha Allah. Ngay gis jumaa ji dafa fees lool ba kenn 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 amulu foo teg sa tànk. Fépp foo xool rek daa ndeke maanaam doo gis lu dul ay nit. Nga gis ne kon nit ñi lu baax rek leen yitteel, bëgg lu baax dong moo leen ñor, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee, bëgg lu baax tey bañ lu bon. Ah, lii rek nañ ko fas yéene defee. Gis ngeen ko ci jumaa ji, macha Allah, mbooloo mi fi nekkoon takku na lool ba jéggi dayo lool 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 lool. Nga xam ne fépp foo xool ci Touba rek daa nekk da ngay xool ba fa sa bët yam, ay doomu aadama rek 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 ngay gis, te ñii ñëpp rek bëggu sëriñ bi rek leen indi. Nga xam ne kon tey, macha Allah, mboolem xoli murid yi, mboolem xoli jullit yi yëpp sell na, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla sama borom bi nangul leen mbooleem, nangul ñu mbooleem loo xam ne ñaan nañ ko fii, lépp lu ci waay façon rek, Yàlla na Yàlla fajala aajo. Mbokk yi, lii fi lay xewee dee la ñu topp ci suñuy programme SW3S Sopp Wakana sant Serigne Saliou. Nii rek lañ ko fas yéene ànd fépp lu baax fu mu am, fu sëriñ bi woote rek, fas nañu yéene jël leen ay image yoo xam ne si ne image la yu am solo. Ñi ngi ñaan Yàlla sama borom bi defal leen tawfeex te defal nu ko mboolem jaamu Yàlla guñ fi jaamu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
تقديم من هو الخديم الأحد، من يمني أتى الكرام المدد، هو الإمام والسفيح الأجود، من ربنا به يدوم الرغد لنا وينهو لسوانا النكد، درجة المختار ليس تجهد.